من الله هند جولي إبليس إذ ناديت بيا ولي. هيا من الله عند جولي إبليس إذ ناديت بيا ولي. نبى لغير الله قبل في الدليل بآل بدر الأسود كدري. نبى لغير الله في الدكار كل سني جر مكار. علمني الرحمن في السفينة بأنني خديم في المدينة. براني الله لدى هناك من كل جانب إلى المناكب. حسبني الله في كلام حبل مبارزي وأني حبذا. داني الرحيم إلى دومي لا بما أنا أني تساوي. يسرني المنى لدى لمن ولي من قاد لي ما خاب عن كل ولي.
Touba Aviation Tourisme di agence de voyage bu nekk ci Touba, route de Guédé, moo leen di yëgal mbokk yi lu jëm ci aj 2026. Taamu leen ko ndax ngeen am aj bi ngeen bëggoon, xeme mën ko ci ay bànneex ak tawfeex. Touba Aviation Tourisme propose leen package bu complet ngir aj 2026. Mbokk yi, di ngeen ci am billet d'avion, hébergement confortable ci hôtel yu mucc ayib, am transport sur place, restauration, am visa, waaye tamit di ngeen def kullu ziar bu ngeen àggee ca barab ba. Ngeen di ci ànd ak guide yu xam wàllu yi, ñu leen di wan na laak naka la, di leen di gindi, di leen di gunge saa su nekk. Waaye mbokk yi, jàpp leen le 21 décembre 2025 dinañu nag arrêté lépp lu jëm si wàllu pay mi jëm si transport, hébergement ak restauration foofee ci Arabie Saoudite. Moo tax ngeen war a nag jël seen ay matukaay. Waaye le 8 février 2026 dinañu tëj lépp lu jëm si inscription bi, bindu bi ñeel wàllu aj Màkka 2026. Le 20 mars nag mbokk yi, visa yépp dina fekk mu disponible, ngeen mën si jot. Le 18 avril 2026 ñu fas yéene départ dem ca barab bu sell ba. Agence bii di Touba Aviation Tourisme yamul foofu de, ndax mi ngi yëngu si wàllu aj, waaye tamit agence bi dina leen accompagner si lu jëm si wàllu umra. Day def assurance voyage, location de voiture, waaye tamit bu ngeen amee xaalis bëgg ku leen ko wecci, fii la gën a gaaw. Contacté leen ñu gaaw si 33 975 20 55 wala 77 643 27 70. Sunu email moo di ahmadou94@gmail.com. Touba Aviation Tourisme mooy seen partenaire de confiance ngir ngeen mën dem aji ak jàmm, dellu si ak jàmm.